Abonné leen fii ci Salam TV, mbokk yi. Su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Maa ngi ci tàggatoo di santaat bu baax rek, di gërëm ñëpp, di wax ni bés bi incha Allah ñun ñëpp ñu bokk waajal ko, di xam ni spécifiquement mooy sixième jour de la Tabaski. Incha Allah ñun ñëpp ñu dem, vraiment jëmmal li nga xam moom mooy bés bi, delloo njëkkal ñi nga xam ne si ñoom dañoo honoré ci li nga xam ne lii la ñu defal, ndaxte tamit si yombul. Kon war nañ leen wan que ni yëg bi ngeen ñu yëg rek, bi ñu leen yëg moom moo ëpp. Teewal leen fa, wax dëgg, jëmmal li nga xam ne moom mooy événement bi ba lépp réussir à 100%. Di lancer un appel à la jeunesse du Sénégal, particulièrement bu Diobass, ñu bokk ndey bokk baay. Tamit aussi ñu xam ni fii kenn du ko defar, mais ñi ñoo koy defar. Te lépp loo xam ne si dafa doon ay projet yoo xam ne si war na mën a jëriñ li nga xam ne askan wi, ñu défendre ko bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne dañ ko fiy def, que ça soit muy man muy keneen, nga waxtaan ak population bi, population bi tamit adhéré ci, nga xam ni su boobaa lettre à la poste lay doon, da nga koy doxal. Daf may pousser rek ma jëm ci li nga xam ne actualité boo xam ne am na fi temps yi ci commune Notto Diobass, mooy li ñuy wax kii Diobass Smart City, boo xam ni le maire Alioune Sarr moom moo ko lancé. Te mu am lu tuuti loo xam ne xam nañ ko ci, mais am lu bëri loo xam ne xamuñ ko ci. Te man li ma ci xam, am na ñoo xam ne xamuñ ci dara, te loolu warul. Population lambda bi, projet ak lu mu mën demee, bu fekkee dafay ñëw, da nga war a waxtaan ak ñoom, parce que tubaab dafa wax ni lépp looy def pour man te defoo ko ak man, da nga koy def contre man. Kon su boobaa boo amul information bi rek, mën na baax te fekk aussi tamit si yow yaa ngi koy bañ parce que dañ la expliqué wu. Kon donc maa ngi demandé à Alioune Sarr mu surseoir ci lii nga xam ne mooy projet bii, mu waxtaan ak population bi ba déggoo ci am, boo ko defee ñu am ci, parce que li muy wax ni du projet bu ndaw. Am na beneen projet boo xam ne nekkoon waxoon nañ ko fi, mu tudd Akon City. Je pense que boobu noonu kenn déggutu. Prodac bi mi ngi fi woon, 1000 hectares la ñu délibéré fii ci zone bi, jusqu'à présent dara. Am na bi muy ñëw en 2008 2009, li mu tuddoon pacte rural, parce que boobu noonu toog naa mu toog ñu waxtaan et tout. Ba léegi tey su ma la wonee notes yi, dina xam ni lii moom moo ko waxoon sur boobu noonu. Ñu waroon interconnecté 67 villages yëpp par ay piste, ana piste yi? Kon donc loolu yëpp bu fekkee passé bi dafa am, daf ñuy jàngal, maanaam jox ñu idée pour que ni ah lii di ñëw kat nañ ci def attention, parce que projet bi niñ ko waxee, niñ ko tëggee, yow boo demee ay Dubaï yooyu moom jàpp naa ni comme noonu la, boo demee ay Corée du Sud comme noonu lay demee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen dëkk. Mais fii nii à Notto Diobass, yaakaar nañu am ay priorité, ay priorité yoo xam ne aussi moom mi ngi fi. Exemple bu leer bu ndaw laay jox: suñu case de santé bi mi ngi nii Nafar. Ñun ñii ñun ñoo gérer li nga xam moom mooy les bâtiments, équipement bi, infirmier d'état lañ boo xam ne ñun ñoo ko fay depuis 2016, amul benn mois boo xam ne aussi maanaam rëcc na leen. Les médicaments ñun la, entretien bi c'est le village et les villages environnants. Mais li ñu ko doon demandé bi mu nekkee ci état bi mooy que ni ñu changer statut bi, def ko poste santé, mais jusqu'au moment où je te parle, rien n'a été fait. Kon donc loo xam ne aussi case santé, poste santé nekkul loo xam ne aussi c'est extraordinaire. Nga nekk ci nguur bi di gisee le président de la République, di gisee le ministre de la santé. Kon bu fekkee da nga ñëw di ñu wax ay projet 105 milliards en tant que maire, àndoo ko ak ki nga xam ne si moom mooy kii le gouvernement, l'état du Sénégal, kon su boobaa yaa anguille sous roche. Am na leneen loo xam ne peut-être mi ngi suuf, loo xam ne si peut-être leeraloo ko. Moo tax may wax rek, projet bu mu mën doon, lu mu baax baax baax, lu mu doon doon njëriñu askan wi, na ko askan wi xam. Bu ko xamee rek day yomb ci yow. Loolu moom waral liggéey. Kon loolu dama ko ci dugal vraiment parce que comme actualité la, il faut ñu wax ko. Kon donc loolu maa ngi koy demander mu surseoir ci li nga xam moom mooy le projet bi Diobass Smart City bi, parce que nekkul ci suñu mode boo xam ne si mooy suñu mode bi ñuy defee, parce que tamit aussi ay investisseurs yoo xam ne dañuy ñëw, mais investisseurs yi nga xam ne si moom laa gis aussi ñoom ñu def ko, ñi ci ëpp c'est des immobiliers. Te immobilier ñëpp xam nañ ci orientation ban la ñuy jëmee ci li nga xam ne moom mooy seen activité. Banque la ak aussi mbiru suuf, dagg jaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais industrialisation dëgg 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 dafa am ni muy fi muy commencé ak fi muy jaar ba fi muy, parce que ñun am na ñu ci xam, parce que nekk nañ ci loo xam ne ëpp na 15 ans yoo xam ne si ñu ngi ci côté boobu noonu. Kon am na lu bëri liñ ci xam. Kon donc foofu laa bëggoon ñëw di wax jeunesse bi Ñu dalaat ndànk, ñu waxtaan, seet aussi développement dëkk bi fan lay war a mën a jaar ba ñu jaarale ko foofu noonu. Ah, vraiment Diobass jëm kanam, Sénégal jëm kanam, ah, nga xam ne mooy bénéfice su tout le monde. Kon donc di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di santaat vraiment Ousseynou, le patron Mbousnakh Production, ak staff bi yëpp. Di leen sant yéen presse bi, di sant aussi tamit si kilifa yi, di santaat aussi suñu soxna yi, suñu mère yi, suñu yaay yëpp, di leen santaat bu baax a baax a baax. Di wax ni nag particulièrement damay sant aussi sama jigéen Nabou Sène, parce que moom mooy sama jigéen boo xam ne vraiment ci côté jigéen ñi moom moo fi nekkal, vraiment ci def liggéey bu ama am solo, di am solo. Kon donc kooku noonu aussi dama koy sant bu baax a baax a baax, di wax ni moom mi ngi dëkk fii kër Aliou Ngom, mais dafa bàyyi léppam ñëw ànd ak sama jaam bu bon bi Khady Faye, sama doom bàjjan la, lekk rek lay def nag. Waaw, ak Marème Ndour mi ngi nii, sama ñoom foofu lañ jóge, sama soxna yi ñoom ñu ngi fii, ak ñëpp sama yaay lañu. Kii moom dafa bëgg a lekk, mère Seytine mooy tineen bi. Kon di leen santaat bu baax a baax, ñoom yaay bi ñoom ñëpp, ñoom yaay bi, te moom mooy sunu aaw kat Ndey Fatou, moom mooy sunu soxna su mag. Waaw, sunu soxna su mag mooy sunu yaay. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, di gërëm ñëpp.
Ok.
Di sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di ziare ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ñaanal Yàlla suñu borom tamit bés bi ñu jëm muy fête de la Tabaski, Yàlla nañ ko fekke, suñ ko fekkee tamit Yàlla nañ ko tal. Képp koo xam ne tamit am nga ci leen loo xam ne matul rek, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ba nga amee ni nga bëggee. Di nuyu suñu kilifa Baye Maam Ndour ak Baye Mbaye Ndour, waaye tamit di nuyu suñu aawo bopp di soxna Marème Ndour, ki gan ci ñun, ki gëne suñu yaay waaj, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare. Waaye di bugg a seede tuuti rek ci Ibra Ndour, muy nit koo xam ne wax dëgg nit ku baax la, nit ku nangoo son ci soxlay askan wi la, nit ku dul soppeeku la. Te li may wax waxuma ngir defar, ñi ko fi mën a seede bari na. Kon Ibra, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen seedeel ne tamitam mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax a baax ñun waa Mbousnakh Production, pour yéen mbokk yi ngeen xam ko, te loolooy li am. Di nuyu baax njiital Mbousnakh Production di Ousseynou, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu staff bi yépp, ñoom Ndongo, Moussa, ñëpp rek, ñoom Modou Bous, Badou, Salam TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñox ñëpp seen wàccuwaay. Di wax ne rek deuxième édition drapeau Ibra Ndour nii rek la mënoon demee ci biir famille bi. Li bokk na ci li ko gën a neex, waaye tamit man bokk na ci li ma gën a neex, parce que tamit li ma waxoon Ousseynou rek, man maa ci staff Mbousnakh Production, c'est vrai, waaye tamit dañu ne Mbousnakh ne Naafaar. Ousseynou suñ doon xëccoo dara du ma bàyyi bu dem Mbousnakh dama koy indi Naafaar de. Waaw, donc maa ngi ci biir. Waaw, kon nag dama bëgg waa Naafaar di ci gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon nag wax dëgg neex Yàlla, su ma nekkee ci biir staff bi tamit man damay bëgg parfois Naafaar di ci gis boppam, te mu ngi ciy gis boppam. Di leen seedeel ne tamitam Ousseynou du am loo xam ne mu ngi koy def tamit te laaju ñun ñi nga xam ne ñu ci staff bi suñu xalaat, te ku ne deet rek deet mooy am. Waaw, loolu tamit ngeen xam ko. Waaye tamit di lancer appel ne yéen waa Mbousnakh Production, Ibra Ndour avant ngeen koy gërëm, Naafaar gépp ko gërëm, Naafaar gépp ko gërëm, parce que tey su ngeen ko gërëmoon te Naafaar xarab ko, njariñam bariwul. Ibra Ndour nekk na fi président AGN bu Naafaar di ko doxal. Kon su demee ba toll fii à grâce de Ibra Ndour, muy nit koo xam ne mu ngi yëngu ci wàllu politique, fépp foo xam ne mu ngi fay dem, demu fa ngir boppam, demu fa ngir poosu boppam. Te lii may wax ñëpp a ko mën a seede, ba ci lamp yi ñu doon monte barki Dembo Njaay fii, lamp salaire yi, bay na liggéeyam, taal otoom di ànd ak ñoom ci biir dëkk bi. Kon loolu te jàpp naa ne côté bi mu foote moo fi gën a néew ay lamp. Kon dara ñor ko lu soxlay askan wi. Kon tamit may lancer appel tamitam ñun waa Mbousnakh Production, comme ni nga xam ne tamit suñ soxlaa Ibra Ndour mu yomb ci ñun sans problème, suñ fëggee bunt mu ubbil ñu, bés buñ ca yeggee tamit su fëggee bunt nañ ko ubbil. Soo ko defee su ëllëgee tamit mu gën ñu mën a jàppale ci yu baree bari. Te vraiment tamit rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax. Kon maay wàcc foofu kat yi tamit di nuyu tamit Baye moom chef du village, kii mooy chef du village su Naafaar, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Wax dëgg tànqam luwul dara tamitam, onkuwul lu mu miti miti tamitam jàmbatul.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñ borom, Yàlla na ko fi gën a yàggal te wéral ay cëram bu baax a baax a baax. Ah, ma bëggoon tamit, ah, comme Yàlla dogal tamit daje nañ fi, ki nga xam ne mooy waajur Ibra Ndour di Baye Mbaye, jiitu na te ala kulli xaal ñun ñoo koy fekki, ñu defal ko ñaan, parce que këram la ñu toog. Suñ fi toogee ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla moom la ñu ñaanal ko Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, Yàlla na xeppee àjjana firdawsi, barki leeru alxaram, mboolem kam fa fekk ak ña ko fa bat Sëriñ Tuubaa. Maa ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi bari na te amul solo. Bismillah.